أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم، نفعنا الله ببركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Nu delsiwaat ak yéen ci téere bii di Saafaras Bàkkaar, mbindum Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim. Yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér. Bismillah. Ku jàng inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon ci suufus bàmmeel, teg ko ca kaw càngaay la, duñ ko mbugal. Maanaam suufus bàmmeel mooy suuf si génn bu ñuy gas bàmmeel, suuf si génn. Ku jàng inna anzalnaahu fii laylatul xadr, saar wow, ku ko jàng ci suufus bàmmeel, bu ñuy gas bàmmeel, suuf say génn, nga jàng ko ca, teg ko ca kaw càngaay la, maanaam teg ko ca kaw néew ba. Kii def loolu, sunu borom dana jéggal néew boobu. Mbokk yi, loolu nag lu am solo la. Nit ki moom, luy tax ñu jéggal ko, saa bu ñu ko manee rek nañ koy góorgóorlu di ko def. Te aji dem ji, li mu soxla mooy njéggalu boromam. Kon lépp luñ ne daal boo ko defee Yàlla jéggal ko, def ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku jàngal doomam alxuraan, sunu boroom jéggal ko bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku jàngal doomam alxuraan, sunu boroom dana jéggal say bàkkaar yu jëkk ak yu mujj. Bokk yi, dafa bokk ci àq yi waajur ameel doomam, muy lan moo tax jàngaloo woon sama diine, mooy jàngalum alxuraan, ndax mooy li jëkk. Kon képp ku Yàlla may ak njaboot, war ngaa xënt wi góorgóorlu ci ñoom, ñu fexe ba tàggat, fexe ba nàmpatal leen ci téere bi Yàlla bi tamuy alxuraanul karim. Sëriñ bi wax na, Cheikhul Xadim wax na ci benn ndénkaanam, wax ne am doom man koo taxaw ba mokkal alxuraan te defoo ko fii ak yomal xiyaam, amul lenn lu ko fi jar. Kon nañu góorgóorlu ci tàggat gone yi ci alxuraanul karim, muy téere boobu. Te xol biñ gën a séntu aw yiw nag mooy xol bi alxuraan jiitu, moom lañ gën a séntu aw yiw. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, bokk yi. Wallahu taala alam. Yàlla suñ boroom saxal ci dégg ak topp. Gannaaw loolu, bokk yi, ñu ngi leen di fàttali rek weeru koor wi nga xam ne moom la ñu dëgmal, mu weeru ngéneel, di weeru yiw, waaye di weeru xéewal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sama xeet bu ñu xamoon li ci weeru koor, kon dañuy ngéejoo at mi yépp doon weeru koor ngir li ci daje ci ngénéer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne weeru koor bu dikkee, mboolem bunti àjjana yépp dañ koy tijji, waaye bunti safara yépp dañ koy tëj. Noonu doomu aadama bi nga xam ne mooy seytaane dañ koy tënk. Nga xam ne kon loolu yaa ngi koy amee ci weeru koor, muy weer woo xamante ne nii li ci daje ci ngëneel bari na. Ci la sunu boroom wàcce alquranul karim, nga xam ne ci weeru koor la ko Yàlla wàcce: sahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda wal furqaan. Ci weeru koor ci la laylatul xadar nekk guddi gu màgg, guddi googu nga xam ne xayru min alfi saxrin. Waaye ci biir guddi googu sax ci la Yàlla wàccee lii di alquranul karim. Weeru koor ci la Seydina Jibril daan wàcc di nafaral yonent bi alquranul karim. Kon bokk yi, weeru koor di ci daje ci ngëneel kenn xamut ni mu toll. Muy weer woo xam ne xeetu yonent bi la ko sunu borom jagleel. Ñu njëkk ña daanañ woor, waaye amuñu woon weer, amuñu woon weer. Lii di weeru koor nag, xeetu yonent bi la ko Yàlla jagleel, def ci ay ngëneel yoo xam ne amul ci wenn weer.
Kon nañu góorgóorlu te waajal ko te farlu ci bu baax. Luñ ci mën rek nañ ko def, te xam ne képp ko Yàlla fekkeloo war ngaa sant te góorgóorlu ci te farlu ci bu baax a baax ci sellal ko. Ndax kat mbokk yi, la hadis ba waxoon rek: rubba saimin maal jamaa laysa lahu fi siyaamihi ilal juux. Bari waan na ñuy woor te seen koor googee coono rek lañ cey am. Mooy li sëriñ bi wax ne: rubba saimin maal jamaa laysa lahu siwal majaax. Bari waan na ñuy woor te seen koor googee xiif rek lañ cey am. Ndax lan? Asawmu an yasumu kullu xudwin an kulli ma yufdi fatan di sax bi. Lépp lu nar a yàq sa koor, fexal ba daw ko, wattandiku ko bu baax a baax. Koor nag du bàyyi lekk ak naan rek, déedéet. Sa juróom-ñaari cër yépp dafay woor. Da ngay tënk sa juróom-ñaari cër yépp: say bët, say nopp, say làmmiñ, say tànk, say loxo, sa lépp nga tënk ko ba nga xamante ni nii doo koy dugal ci loo xam ne maanaa luy jur lu amul njariñ la, rawatina sax bàkkaar. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax te xam ne weeru koor a ngi noonu di dëgmal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana fàttali saxaaba yi, jullit ñi, weeru koor, naan leen weeru koor dikkal na leen, weer wi nga xamante ne nii saa bu dikkee rek sunu borom daf cay wàcce yërmandeem ya gën a yaatu. Kon nag koor a ngi noonu, nañ ci góorgóorlu te farlu ci bu baax a baax, raxas ci sunuy bàkkaar, root ci aw yiw ngir jëmmi Yàlla tabaaraka wa taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.